Bëri na, waaye di ngeen seetlu ni amul lenn loo xam ne wax nañ ko ci mbir mi te teg ko ci xam-xam bu leer, teg ko ci ay chiffres ak ay faits ak ay données loo xam ne mën nañ ko fi teggi. Du ngeen dégg lu dul xaste, saagawaate, ndax ñoom loolu lañu xam. Doo leen woo mukk ci débat boo xam ne ci xam-xam la ak luy jëmale réew mi kanam ba ñu am ci tontu. Waaye lii seen màndarga dëgg-dëgg mooy xaste, sosalaate, saaga ak randal alal réew mi. Loolu moom ay nañ ci trop. Leneen lu dul loolu tële nañ ci. Tey nag dañoo ñëw ak yéen ci beneen thème boo xam ne bu ama am solo la. Ñu bañ nag xew-xew yi fàtteloo ko Sénégalais yi ba ñoom ñu jaare ca loola def li ñuy def. Thème boobu mooy lan? Mooy mbirum élection locale yi ñu dëgmal. Mbokk yi, élection yi lu ama am solo la ci Sénégal. Ñun am nañu firnde yu leer ni Sénégalais yi, 100 boo ci jël, 80 yi ci li gën a néew doyal nañu sëkk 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 ci Macky Sall ak nguuram. 100 boo jël, gën saa tuuti 80 yi doyal nañu ci Macky Sall. Loolu nag warul yem rek ci njàqare bu kenn ku nekk ci ñun wala ci yéen am, warul yem ci di ko wax ci waxtaan yeeg, ci jotaay yeeg, ci grand place yeeg, ci kër yi ak ci bureau yi, waaye dafa war a ànd ak li tubaab di wax action, mooy jëf. Mooy ñun ci démocratie la ñu nekk. Démocratie, yow askan wi yaa am sañ-sañu tànn. Kenn du fi teg boppam ci doole gu mu am wala ngànnaay yi mu yor wala lu mu donn, waaye yow askan wi, yow yaa am sañ-sañu sa tànn. Te tànneef googu nag dañ koo tënk ci ay diir, dañ koo tënk ci ay jamono. Jamono tànn bu jotee, bu ñu tànnut wala tànn ñu lu baax, dinañu toogaat di ko metitlu, di ko dund ci ay jafe-jafe ba jamono tànn ñëwaat. Ci diggante ñaari jamono tànn yooyu, kenn amul sañ-sañ ne dinaa fi jële li fi nekk ci anam gi wala ci anam gële. Jamono tànn googu nag dafa jot. Bu ñu jàpp ni nag tànn gi da ngay toog rek ba ñu ne bésu élection la, déedéet. Tànn gi commencé na tey, commencé na depuis le premier. Tey jii ñu ngi le 6 août. Ajuma bi mooy le 6 août, mooy tànn bi commencé na.